Tey ñu gis ni que yàqante bi bëri na ci dëkk bi à travers réseaux sociaux yi, loolu ban gis-gis nga ci am?
Waaw, loolu dañoo taxawoon gàmmu 2018 wala 2017 njaareem, moom Cheikh Ahmadou Kara di ko fàttali, daan ne ñi ngi mujjum jamono, Iblis day def liggéeyam, maanaam dafa am loo xam ne liggéeyu seytaane la. Daan ne foo fekk loo xamante ne bi nii lu ñaaw la, na nga jël alxayri, maanaam le bien, boole ko ca. Fu nit defee lu ñaaw ci réseaux sociaux yi, bu ko taw yi, bu ko partagé naan xoola diw li mu def. Yow mi koy taw yi mel ni luy boole, yow yaa ngi koy yaatal, waaye jëlal loo xamante ne bi nii lu baax la nga dugal ko. Te loolu dañ cee war a góorgóorlu ba nga xamante ne buñ xoolee rek gis nux nux war-war, nux nux war-war mooy muy neex di naqari ni sunu réew mi nekkee rek, ñu xam ne looloo ko waral. Ndax bu ñuy wax set du càgg ni yére bi nga sol wala dara, waaye sa xol bi ngay fóot defar ko ba nga xamante ni bi nii doo tooñ kenn, ku la tooñ nga jéggal ko. Mooy li ku tedd ki doon digale, digal ko borom Daaru Muxti, digal ko ak njabootam, mooy dëggal, jubal, leeral, di yaatal, di jéggale ak di jëlale. Doo tooñ kenn te ku la tooñ nga baal ko. Loolu nag dafa jafe.
Dëgg la.
Waaw, ndax doomu aadama bi mën ngay dox ci mbedd bi sax, bu la xiif dabee wala weeru koor, boo surtout weeru koor, boo xoolee taf taf nga gis taximan wala ñaari clando ñuy xuloo di jàppante. Loolu li koy waral mooy da ngay defar sa bopp def, maanaam loolu nag boo fexee ba doon taalibe, doon taalibe waxuñu nga doon murit, waaye yar sa bopp, toj sa xol ba nga xamante ne bi nii lu jug jëm sa kaw sax, yow nel lii da koo nuuru rek waaye du loolu. Wala kii tooñu ma da xam naa dafa doon kaf di rafetal. Fii ak ñi ngi rafetal rek, wallahi yu sew sewaan yëpp dina fi jóge. Waaw, dina.
Tey ñu gis ni que mënuñu wax te duñu wax li nga xamante ni moom moo nekk di xew jamono ji muy Coupe d'Afrique. Sénégal dem final. Te yow tey ban message ngay wax gaynde yi nga xamante ni ñoom ñoo ñu représenté fële ca Cameroun?
Ah waaw, xanaa ndegam nag xam nga loolu lépp dafa nekk ci loxoy sunu borom. Ñuy ñaan rek, ndax nag ay patriote lañ, ay patriote lañ, ay citoyen lañ. Waaw, kon sunu réew ci lépp lu muy jongante rek, muy football di basket ak lu mën a doon rek, ñoo xam ne dañ faa yóbbu drapeau Sénégal, buñ sañoon dañ fay am ndam. Xanaa ñu gën a góorgóorlu rek, ndegam egsi nañ ba final 2019 egsi woon nañ fa, sunu borom weddi. Bi tamit xanaa ñu tàllalaat loxo yi rek ñaan. Waaw, bu gënee ci ñun rek yàlla na egsi. Bu gënee ci ñun yàlla na egsi, ndax léeg-léeg nga gis nit di naf-nafi ci dara te xëy na gënul ci yow, bis boo ci jotee nag mu demee neneen. Mooy la preuve, da ngay gis koo xam ne day def bac, am bac ba dem di ko féete plage jaare fa, wala di ñibbi dem far ndeysaan accidenté, ndax mi ngi doon yóotu loo xam ne gënul ci moom. Waaye yàlla na agsi ci bu gënee ci ñun.
Amiin, amiin. Waaw, xam naa dañ lay bàyyi nga dallu, ñu xàll ci biir yoo étudiants yi.
Incha allah.
Ñu mee fa.
Waaw.
Incha allah, amal jàmm sëñ
Incha allah, jërëjëf, ñu ngi leen di ñaanal bu baax.